Mooy dem na ca Maroc gisante ki nga xam ne moo di Amadou Sall. Mbir la boo xam ne dafa war a leer ak yeneen i mbir yoo xam ne dafa war a leer, rawatina si réew mi ñenn ñu jaay ne dañoo am, foog ñu xam nan la ñu amee. Lii nag moo di ay questions yoo xam ne dañ ko war a mën a laaj ci si réew mi.
D'accord, merci Daouda Djigal. Ah, question la rek yoo xamante ne comme ni mu ko waxee war nañ ko mën a leeral. Kon mu nekk mbirum ba tey ki nga xam te moo di Wally ak Amadou Sall ci xëy na ci seen supposé relation boobule. Kon journal boobu di Yoor Yoor daal di si ñëw def ci ab chronique bu yaa. Daouda, dañuy daal di wëyal kon wax nag bile yoon ci mbirum yoon ak yoonal ak xëy na dossier yi nga xam te ne jamono ji moom moo ci gën a fës, lu si mel ne mbirum Azoura Fall, mbirum Kairé, waaye également plainte bi nga xam te ne kii di Azoura daal dina ko porté kookee di maître Moussa Diop, ba ci sax l'affaire de ki nga xam te moo di Arona Niang également. Waaye fi ñu koy daal di doore muy mbirum Azoura Fall ak ki nga xam te moo di Kairé, nga xam ne jamono ji ñu ngi en garde à vue. Tey nag lañ leen war a jébbal le procureur de la République, ñu xool ba xam da leen di mandat de dépôt wala day am beneen dogal boo xam te ne moom lay jël ci ñoom. Ñu wóolu woon Azoura Fall démb foofee ca cybersécurité ngir déglu ko ci vidéo boobu nga xam te ne fan yii la yëpp mu ngi doon def viral, maanaam une vidéo virale boo xam te ne ci ay kàddu yu mu ci yëkkati woon. Waaye bi ñu fa demee, kookee di Kairé également ci lañ ko daal di tegaale loxo, ndax xëy na moom également lu mu waxoon ne peut-être Azoura buñ ko jàppee dina wax comme di Azoura wax jëmee ci kookee nga xam te moo di Macky Sall. Sa jàngat ci dossier bi, waaye également xëy na taxawaay bi nga xam te ne gis nañu quand même les frères, ses frères de parti démb, taxawaay bi nga xam ne moom lañ ko ci daal di taxaw foofee ca cybersécurité.
Amet, dañoo ne ci état de droit woote li nga xam ne moo di rupture. Rupture nag mooy li ñu bëggatul woon ci réew, mooy mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñi ñëw au pouvoir digge ne bis bu ñu ñëwee nguur, ki bokk ci ñun bu defee li nga xam ne jaarul yoon, yoon da koy teg ca yoon ngir ëllëg mu xam ne ci réew mi ñu ne amul kenn ku ñu protéger. Lii digge la bu parti Pastef bi nga xam ne defoon ñu ñëw ci nguur. Dans ce cas da ngay jàpp ne benn fi ñu toll nii rupture ab na. Benn bi mooy le cas de Azoura Fall, lu mu nekk gum moo di garde à vue la nekk gum. Du ne dañ koo condamné gum, du ne procureur bi lii la décidé gum, waaye dañ koo téewa gum ngum ngir enquête yi wala gën a xam fan lay mujjee. Lii mooy nekk li xew ci Azoura Fall ci boppam. Azoura moom waxoon nañ ci, waxaat nañ ko. Beneen bi damay ñëw ci benn cas, mooy le cas de ki nga xam ne moo di Kairé. Man gëm naa ne xamoon naa ne bu Kairé demee dañ koy teg loxo, parce que bu nekkee ne yow da nga ànd ak Azoura Fall nekk ca Paoskoto, fa nga nekk ñoo ngi wër ki nga xam ne moo di Azoura Fall. Lu ñu koy wëree moo di saaga boo xam ne saaga woon na ko il y a 8 mois, am ku ko posté ba procureur demandé ne kii di Azoura Fall nañ ko andil. Yow nga nekk di soutenir ki nga xam ne moo di Azoura Fall. Si même moment bi ñu wëree Azoura Fall, nga ne Azoura Fall moom comme saaga Macky Sall lañ koy tegee loxo, yow penc ba mu ko defee nga demaat toogaat ci penc boobu nga saagawaat. Yow sa xarit dañuy wër, lañ koy wëree moo di ab saaga, saaga bu mu defoon si penc mi, yow ñuy wax pare guñu, yow nga saagawaat. Li gën a pire, yow nga ne da nga koy ñëw jàppale si, da nga koy ñëw soutenir, ba pare circulation bi yaay xàll, ba pare nga dugg, yow boo duggee doo génn. Man bi ma gisee vidéo bi Feuz buur dugal ko, ma ne ko sàllaaw Kairé booy dem ñu lay teg loxo. La daloon Ablaye Ndiaye ba muy gungee ji Farba Ngom, yow moo lay dal. Léegi amet garaawul quoi. Azoura Azoura la. Azoura fañ ko waroon jàppale lañ ko jàppalewul, c'est la réalité. Bëri na si ñoo xam ne boo nekkee nit da nga koy taxawu jàppale ko. Man mënuma d'accord nit ki nekk ak yow, xam nga ne dugg na kaso génn na, xam nga ne am na yenn jafe-jafe ci yaramam.
Mais yow fooy dem yaay ànd ak moom mu lay filmer, di la tourner, di la poster, di la dugal. Mais lan moo tax moment bi nga xam ne génn na, yéen bu nekkee ne dëgg-dëgg da ngeen di jàppale nit ki, est-ce que def ngeen le tout pour accompagner ko pour mu génn ci moment bi mu nekkoon? Da ngay jàpp ne kon lajj dafa am. Muy képp ki nga xam ne dafa taxaw ne Azoura bi mu duggee kaso génn, certes bi mu duggee kaso am na lu wàññeeku ci moom, mais yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ak moom nekk ay frères parti, yéen ñi nga xam ne yéenay leaders yi te saa su ne mu leen di côtoyer, pourquoi encore une fois jàppale woo leen ko ba ngeen ko waree jàppale? Pourquoi ngeen bàyyi ba ñu woo ko ca yoon ngeen naan kii wérul? Non non. Nekk ngeen nag nit, am na ñoo xam ne dund nañ situation bi, ñoom seeni mental baax na, ñu mën a dépasser lool. Am na ñoo xam ne mënuñu ko dépasser. Ngeen am docteur Mansour Diop, ngeen am docteur Niang, am keneen ak keneen ak keneen. Au moment où yéen ngi jël xaalis ngir indemniser, est-ce que encore une fois moment boobu ñooñu la ñu gënoon soxla mooy ngeen accompagner leen pour ñu xool leen, pour ñu jàppale leen, pour ñu génne moment boobu? Ji nga bu ñu ko defoon du ñu yegg si fii, parce que bi Azoura génnee saaga Diomaye te loolu moo am, est-ce que jug nañ taxaw ne Azoura nag sincèrement ça ne va pas? Déggoo ko, gisoo si ca kenn ku taxaw ne nañu taxaw Azoura. Bi Azoura génnee ne taxé papay Barthélémy Dias benn mala, gisoo ko kenn mettiwul ko. Bu ñu demaatee génnee vidéo bu yàgg, pourquoi? Te nag xam ngeen ne nit ki dafa nekk ak moom du benn du ñaar. Ñaata émission Azoura weeru koor gi waru woon def émission fan 7TV, ñoom ñëpp doon ñaan yàlla bu mu génn, yàlla bu mu génn, parce que xam ngeen ne bu Azoura génnee wax musiba. Mais est-ce que moment bi ngeen, li ma lay wax nii lu am la, moment bi ngeen doon demandé Azoura amoon ak émission ak DJ Yves ca 7TV ba defaroon affiche am, jour boobu ñoom ñëpp a tiit naan bu Azoura génn, bu Azoura génn. Mais moment bi ngeen tiitee ba xam ne bu Azoura génn, est-ce que encore une fois comme dem ngeen ba comprendre loolu, pourquoi ca jamono googu waaye jàppale woo leen Azoura? Kon bu échec amee, ña ko jege, ña ko xam dem sax bu Azoura naree wax ñu tiit di ñaan yàlla bu mu génn def émission bi, ba kay rek ak Lamine Niass génn ne Azoura dootul defee ci émission bi. Jamono boobu la ñi nga xam ne tey ñoo ko jege lañ comme ñoom ñooñu ko gënoon xam, moment boobu lañ waroon jàppale. Moment bi ngeen ko waroon jàppale nag jàppale woo leen ko. Beneen bi, le cas de Kairé, gars yi nag pour vous dire vrai, non jàppale ñu Ousmane Sonko. Jàppale Ousmane Sonko mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Ousmane Sonko ak Diomaye dañoo toog ne saagoo ma, saagaloo ma nit, te kuy saaga bokkoo ci man. Saaga 8 mois yow nga saaga saaga yu tooy. Kon tey Azoura certes mën nga jàpp ne wérul, mais saaga yi nga xam ne moom la Kairé saaga, est-ce que da nga naan saaga wérul? Te yow Ousmane Sonko ngay defaat, te Ousmane nee na la bu la saaga yoon soxla kenn nga ne bu nekkee nga défier yoon, yow jàppale woo Ousmane Sonko. Jàppale Ousmane Sonko mooy nga véhiculer, nga ànd ak moom wane lii projet bi. Gars yi da ngeen bëri woon ñu nekkoon ay influenceurs ñoo xam ne seeni page ñëpp dañ leen di doon xam, dañuy dem nekk ji seeni liggéey, bu ñu waree jàppale projet bi dañ koy projet, dañ koy jàppale, mais bu ñu paree dañu toogaat seen kër. Yaa ngi Youssou plombier te mu dëkk Géejawaay, mais bu heure dóor waar joteem day dem dóor ji waar. Mais bu heure fësal liggéeyu nguur gi jotee da koy def, te doo ko dégg ci détail, doo ko dégg ci problème. Mais démb li xew ci porte boobu, sincèrement boo xoolee ci ñenn ñi jar naa tiit. Ñaar am na, ñaar ñoo ngi biir Pastef, ñaar. Kenn ki nga xam ne Moom gëm na ne rupture ba ñu doon jaay dafa war a am. Kooku nag bu mbir mi tollee fii, xam nga lu ñu koy wax, yéen saraxe Azoura. Kooku xam nga lu muy bañ. Abdou Nguer, si lan nga ko jàppee? Est-ce que li mu def diffusion de fausse nouvelle la? Est-ce que dafa saaga? Kooku lu muy wax mooy Azoura, Abdou Nguer dafa saaga, ñu jàpp ko. Mais kooku tey, est-ce que dina toog nanguwaat mu toogaat ñu ne ko Azoura moo ngi nii saaga na président, ñu ba ko? Kooku yëg, xam nga kan mooy dëgg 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 ki gëm projet bi, ki nekk ci rupture bi, ki nga xam ne la mu doon jaay sénégalais moo ngi koy wéyal, mooy ki nga xam ne malgré Azoura moo ngi ci moment yu difficile, dina ko soutenir, waaye danaan na justice def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mu amaat keneen ku nekk biir Pastef, kooku moo doon jug naan rupture day am, rupture day am, li fi amoon dootu fi amati. Kooku plat bi mu commandé bu ko dalee, moom mooy bëgg pratique gu Macky Sall yi ñu defaat ko. Fi ñu toll nii ci mbir mi, ki gëm rupture dafa am, na yoon def liggéeyam, malgré dina ko soutenir. Kooku lañ naan ko yaay défaillant bi, yaa saraxe. Mais kooku nag dafa bëgg ëllëg ak lii di ñëw lu mel nii dootul amati. Waaye amaat kenn koo xam ne moom dafa jàpp ne moo xeexoon ci mbir bi, yet bi waru koo dal. Non, non, loolu amul. Di nga xeex ci mbir mi, dinañ la ci jàpp, di nga ci am jafe-jafe wér-gu-yaram, sa liggéey dina yàqu, waaye taxul ne li nga xeex yëpp ba ñuy ñëw au pouvoir, boo defee lu la yoon war a jàppee, yoon da lay jàpp. Ñu nekk ci moment boo xam ne boo leen amul retenue, la ngeen defar ci ngeen koy yàq. Te ci moment bii ngay xam dëgg-dëgg ki gëm projet ak ki ko gëmul. Di nga te dégg kenn ku ne la bàyyi naa projet bi, di nga si dégg kenn ku ne la fayuma sama location, di nga si dégg ki nga xam ne gisuma DG fii, gisuma fi ministre. Am na yenn yoo xam ne dañ ko doon bañ de, am na yenn yoo xam ne ay influenceurs yu ñu doon bañ ci nguuru Macky Sall wala ñenn ñi, et c'est la réalité, buñ ko bëggee buñ ko bëggul, am na biir Pastef. Te moo ngi tàmbali nag di juuri ji loo xam ne dans l'avenir lañ koy comprendre. Am na ñu jàpp ci projet bi nekk ay exemple, un Lamine Niass, ab benn Bamba Niass, ñooñu sincèrement da ngay xam ne heure dóor waar dañ koy dóor ji, dañ koy def ji. Mais démb li ma gis ak message yi ñuy véhiculer, étape bu ñu toll weesu nañ ko. Ci mbir mi nag buñ ci amul retenue, xam nga lu leen di dal. Ci mbir mi xew, buñ ci amul retenue dafa am luy xew. Am na ñoo xam ne ba tey dañoo bëgg ngeen bàyyi Ousmane Sonko, te dañ leen di am, te boo leen xefulee fii lañ leen di amee. Waa ji ba tey espoir bi ngeen am ci Ousmane Sonko la bëgg a dindi. Si fan la koy dindee? Mooy moment bi ngeen di nekk ci ay difficulté. Moment bi ngeen nekk ci difficulté, xam nga lu mu leen wax? Moment bi nga xam ne la koy dindi, xam nga ci ban moment lay doon? Mooy moment bii di nga ci gis 100 faux compte. Ñooñu lu ñu lay gëmloo ne yéen a àndoon nag ba tey Ousmane Sonko tey moo ngi ci primature, da leen saraxe. Di nga ci gëm kenn koo xam ne dana la la nga xeexoon yépp tey fii nga mujjee. Parce que am na ñu bokk ci mbir mi, waaye am na ñoo xam ne ci jamono gii lañ leen di am. Te démb ci ay réaction yu bari maa ko gisal sama bopp. Si tu es patriote, nga gëm projet bi, da ngaa war a gëm ne ki nga àndal bu yoon waree def liggéeyam da koy def. Parce que pour mettre en l'aise Ousmane Sonko mooy nga bàyyi yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Nan nga mën a yenoo maanaam seen leader taxaw, premier ndaje bi mu def ca Grand Théâtre la ko def, mooy woo patriote yëpp ne leen gagné nañ pouvoir bi, waaye kaay leen ñu xool nan la ñuy defaree liggéey bi. Maa ko toog di ko dégg mu ne nanguma ànduma kuy saaga. Mu ne leen même bu loolu bu nekkee ci man Dafay deñ. Mais nan ngay yenn waate yenn, nan ngay toogaa si benn réew ñu mu ne tolérance zéro, si même moment boobu am ku nekk si moom def loo xam ne yoon daa war a dal si kawam, nga ne yoon du dal si kawam. Loolu mënul ne. Ñaare mën a am. Da ngeen opté rupture, dem leen ci rupture bi ba mu mat sëkk. Léegi nag yéen a war a def li tax waa ji fi jóge mënu leen laal, mooy retenue. Lii gën a metti, mënoo koo xeex ba am ko, di nag waat di duggaat te kaso. Li Kairé def daa saraxe boppam. Yow li jafe woon nga génne fi Macky Sall, li jafe woon nga amaat justice bu baax, li jafe woon mooy nga nekk ci réew moo xam ne kumba am ndey ak kumba amul ndey moo ngi fa. Lan nga yàgg bëgg mooy reddition des comptes. Lan nga yàgg bëgg mooy ñi fi defoon musiba yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Lan nga yàgg bëgg mooy ak ku mënti doon ci réew mi, muy Wally Seck, Amadou Sall, keneen ak keneen, yoon def liggéeyam. Et que yoon moo ngi def liggéeyam. Mais yow, on dirait que parfois ba tey ñenn ñi dañoo taxaw taxawaayu opposition. Mooy le cas de Khalifa rappeur, mooy le cas wu Kairé, keneen. Mënoo xeex ba am nga bëgg continuer waat di xeex. Li taxoon nga doon xeex mooy am nga ko, mooy arme boo xam ne réew moom dañ koy defar. Mais mënoo am ba pare bëgg saraxewaat sa bopp. Te nag si ay saaga, Ousmane Sonko du si jàppale kenn, Diomaye du si jàppale kenn. Léegi nag bu ñu nekkee si mbir mi la ngeen doon jaay jamono gi ngeen war gën a nekk en l'aise, parce que bu nekkee am na ca kenn koo xam ne dafa nekk ci yéen, yoon di jëfante moom. Léegi dimbali ngeen seen leader suba ci réew mi kenn dootu ko waxati. Xam nga opposition bi dafa yàgg layoo Azoura, yàgg layoo keneen ak keneen. Mais yoon maye na bu ñu saytoo xool Azoura xam ne kii mérité wul kaso, du dugg kaso. Bu jëree accompagner, dañ koy accompagner mu faju ji. Waaye si mbir mi yéen li ngeen si waroon wax mooy alhamdulilah que réew la boo xam ne dañ cee ne la ñu bëggoon am na, mooy kumba am ndey du am, kumba amul ndey du am. Heure boo leen génnee ne Abdou Nguer li mu wax dañ koo tëj, Abou Diallo, keneen ak keneen, lu ñu la wax jaay doole la, acharnement, lu ñu la doon wax si beneen moment am na ku koy def. Léegi nag tollu nañ foo xam ne dootul amati keneen koo xam ne daa féetee beneen camp ngir mën a wut argument. Beneen bi aussi ma jàpp ko, ma xam Macky Sall moom, man loolu dama koo gëm. Macky Sall mérité wul, encore une fois, Macky Sall mérité wul benn doomi Sénégal ñu koy rey wala di ko tëj wala muy dundaat jafe-jafe. Macky Sall mérité wu ko, Mame Mbaye Niang mérité wu ko. Booy wër ñaari grand insulteur, Mame Mbaye Niang la, dafa insulter mémoire sénégalais yépp. Nee na rapport amul, luubalul xaalis, te loolu génn na. May Mame Mbaye Niang mérité wul ñu tëj nit, Macky Sall mérité wul ñu tëj nit, mais ñoom seeni mbir dinañ ko lijjanti. Est-ce que yéen patriotes yi da ngeen mën a jëli ji Macky Sall tëj ko? Est-ce que da ngeen mën a jëli ji Mame Mbaye Niang tëj ko? Loo leen am yoon. Mais victoire bu benn bi ngeen am da cee bokk mooy Mame Mbaye Niang dëkk ci réew mii, papam nekk fii imam, njabootam nekk fi, jabaram nekk fi. Victoire bi ngeen njëkk am ci Mame Mbaye Niang mooy mënatul ñëw ci réew mi. Buñ ko tëjee kaso, buñ ko tëju kaso, jàpp ne tëj ngeen ko kaso à ciel ouvert. Macky Sall dëkk ci réew mi, yaroo fi, màggee fi, war a dem di Fuuta, war a dem Fatick, war a nekk Mermoz bii. Doomu Macky Sall ñoom ñëpp fi ñu toll ni feneen fu ñu mënti nekk, jàppal ne seen xel dalul fa ñu ne, bëgguñu ko. Bu ñu sañoon ci réew mi la ñu ne. Mais am nga ci moom ndam. Mais nag dañoo war a am benn retenue, am lu ñu war a comprendre dëgg-dëgg. Mooy gars yi gañe ngeen, mooy bàyyi leen yoon def li nga xam ne mooy liggéeyam, bàyyi leen yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Am na foo xam ne boo leen fa tolloo da ngeen di am tuuti retenue ngir au moins ngeen bàyyi yoon googu def li nga xam ne moo di liggéeyam. Boo leen bëggee jàppale encore Ousmane Sonko, doo leen ko ci jàppale ne mooy dañoo découragé. Mbir mi day door a tàmbali te Ousmane Sonko nee na leen amul ma Samba ak ma Demba ak koo xam ne yoon dafa war a dal sa kaw, yoon day dal sa kaw.
Te message bi dafa leer, mooy bu ñu dem bay tudd Wally, di tudd doomu Amadou Ba, dans ce cas jàppale ne muy yéen ak keneen ak keneen. Mais boo leen bëggee jàppale projet bi, li fi amoon ngeen ni bañ mu amati fi, mooy daw yéen ñëpp def benn groupe, benn gang, saa su ne xool kii moo ñëw, kii moo ñu seet si, kii seet si ñu, kii liggéey na, kii liggéey. Non, non, yi am na pratique yoo xam ne waratu fi am. Man ba tey dama gëm ne si yenn ay patriotes la ñu doon bañal Macky Sall, dañ ko nekk di ko def. Ki woote rupture moo naan na yoon def liggéeyam, day soutenir Azoura, mais kooku moo woote rupture. Kooku nag fi ñu toll nii, xam nga lu ñu koy wax, yéen a saraxe Azoura, yéen a nekk déviant. Kooku leneen lu mu wax lu dul na yoon def liggéeyam, mooy li mu jaayoon sénégalais bi amul. Et si point bi doo mës a dégg Ousmane génn si wax, bu si génn di wax am na neneen nu muy soutenir nit ki lu dul ni.
D'accord. Ci mbir moom ba tey xëy na ñu ñëw maintenant sur la plainte bi nga xam te ne moom la kii di Azoura déposé contre Maître Moussa Diop, parce que moom également ses responsabilités doivent être situées ci cas bile, parce que moom moo publier waat li nga xam te moo di vidéo bi. Fekkee ne vidéo bi bu yàgg la, à quoi il gagnerait mu daal di jëlaat vidéo bi, mettre ko encore si li nga xam te moo di ci toile bi, ba xëy na coow li lépp daal di si juddu?
Bon, Maître Moussa Diop moom li mu si doon gañe, xam nga mooy lan? Bëgg na laal Ousmane Sonko, mënu koo jege, muy xooli jiiti njabootu Ousmane Sonko. Moo tax njabootu Ousmane Sonko lu ñu war a gën a moytu tey lañ ko war a gën a def, parce que kii di wër kilifa gi amu ko, bu amee doom ja wala jarbaat ba ak sët ba, da koy day jéem a xool nu mu ko lu mu def si moom. Beneen bi nag, fii li Azoura def mooy li yenu maanaam, mooy jàpp nga ne dañ laa tooñ. Vidéo bi ça date de 8 mois. Tey nag dañ ne ay caractère données personnelles bu ko di jëlee andi ko ci pénc mi, mën nga ko plainte, plainte nga ko def, nga sa plainte, nga sukkandiku si ñett yoo xam ne nii tey yoon mën na la jox dëgg. Te lii nag mooy li nga xam ne mooy yenu maana. Te keneen ku lay conseiller si lii la la waroon conseiller, mooy defar nga sa plainte boo xam ne boo ko tegee ba pare, au moins di nga mën a topp ki nga xam ne moo di Maître Moussa Diop, parce que am na loo xam ne def na ko, nga jàpp ne loolu jaarul yoon, rédiger nga sa plainte bu jaar yoon, plainte boo xam ne normal na. Léegi nag yoon na def li nga xam ne moo di si liggéeyam. Ni mu ko defee si kaawu Azoura Fall, na ko defaat noonu si kaawu ki nga xam ne moo di Maître Moussa Diop, parce que yoon bi fi ne yoonu ñëpp la. Am na loo xam ne Maître Moussa Diop def na ko, jaarul yoon. Loolu nag yoon moo koy définir. Plainte bi am na, nañu woolu Maître Moussa Diop. Pourquoi mu dem jëli ji ay mbirum nit andi ko teg ko ci pénc mi? Benn, pourquoi nga jël nit teg ko ci pénc mi ngir bëgg koo jaxase askan wi? Moo di trouble bi nga bëgg a def. Te lii nga xam ne nag dañ koo defaral plainte bi, nekk na plainte bu jaar yoon foo xam ne fu ñu ko dugal Maître Moussa Diop aussi, bu mu la bett suba ak ginnaaw suba Maître Moussa Diop moom it ñu convoqué ko, parce que si mbir mi ki saaga saagul, ko jottali saaga yi moo saaga saaga yi, waaye ki nga xam ne encore une fois li mu jublu woon si saaga yi mooy tasum réew. Loolu nag plainte bu jaar yoon la. Bu ñu demee ci yoon aussi, Maître Moussa Diop dañ koy woo, parce que benn si mbir mi jàppee moo ko un responsable, kenn koo xam ne dafa aspiré woon nekk un président de la République, kenn koo xam ne woon DG la, kenn koo xam ne yow da ngaa nekkoon candidat, yow sa pénc fi la ñëpp di la dégloo, amoo loo fay dugal lu dul ay saaga di ko posté. Kooku nag dafa am loo xam ne aussi au delà même bu nekkulee si li ko Azoura plainte si boppam, li Maître Moussa Diop def rek dañ ko cee war a woo, parce que si pénc mi la. Ndaxte ki nga xam ne moo dem jouer ji film bu bon, kooku moom la. Mais ki ko jël posté ko si page am fii si réew mi, kooku ngay woowe ji ne ko kaay ñëwal. De même que kii saaga ba mu saaga 8 mois la. Mais fi ñu toll nii ki ngay woo mooy Maître Moussa Diop, ne ko kaay nag nga andi ca cee leeral. Te nag yaakaar naa ne incha Allah dina ci leeral yooyu dina am.
Xëy na de passage rek, l'affaire de Niang également mën nañ ko.